Xol neex, tàccul ma lii. Dama ne defoon nañ ko daaw fekkee déwén. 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 Ku sa xol neex, tàccul ma lii. Ku sa xol neex, tàccul ma lii. Xam nga ku ñuy seet, ñu la ñuy seet, seet leen ko. Xam nga ku ñuy at mi xoolal, defoon nañ ko daaw fekkee déwén. Defoon nañ ko daaw fekkee déwén. Sama gaay yi, xam nga ku ñuy seet, ñu sa la ñuy seet, seet leen ko, seet jàmbaar, seet ne leen doomi garmi la. Wax leen doomi garmi la. Wax leen doomi garmi la. Yunusa doomi garmi la. Wax leen mooy bete bete. Aji Darmay moom la woyal. Wax leen mooy bete bete. Aji Darmay yow la woyal. Hey, xam nga ku ñuy seet, Yunusa la ñuy seet, seet leen ko sa jàmbaar.
Massa massa dama ne defoon nañ ko daaw, fekkee déwén dañuy baxantal.
Gën taaj maa la wax loolu.
Ak comme niñ ko dee defee saa yu nekk rek, ndéwénal soo lañ wax.
Spécial.
Dañuy dem si kër yi nga xamante ne nit yi ràññal nañ leen ci lu ñuy def, gëm nañ seen déew.
Waaw waaw.
Ñu ñëw nag tey seet ki nga xamante ne mooy Yunusa Ka Kapulo Jéeri, moom xam ne jàmm rek a ko ñor.
Musa Kan.
Ka
Kan
Kan.
Kanpulo yëpp benn la.
ndeysaan,
Waaw.
Mu ngi mel ni yoo xam ne jàmm rek a ko ñor nag.
maa la wax loolu. Spécial.
Tey nag ñu ñëw seet si ko rek fii nga xam ne ñu ngi fii nii si Serekunda nga ko mën a ooyee.
Waaw, Serekunda, Latrikunda.
Waaw, ñëw rek nag fii ñu ngi si këram borom ñaari jabar yi, Ramatulaay ak Yaamu Ndaw. Man nag Ramatulaay laay faral parce que
Spécial.
Ah.
Ramatulaay laa tudda.
Spécial.
Rek nag dinaa ko bàyyee file ko rek mu waxtaan ak yow, nga xamante ne mooy suma naataango, ma dugal ko rek waxtaan ak yow.
Waaw.
Wow, assalamu alaikum. Good morning, good afternoon, from wherever you're watching us from. So today we're in his house and then we want to ask him how he spent his Korite and want to know everything. So, Mr. Ka, good morning.
Yes. Good morning.
So I want to ask you, how was the Korite?
How it was great. It was wonderful. I spent it well with my family. This is my first wife. This is my second wife. And this is my very good friend from Spain. Yeah, we had a wonderful time. It was great.
The last time we were explaining this to us, that's the figure of unity, but unfortunately we couldn't complete it. So we want to ask you to elaborate more on this.
Yes, basically, I don't know whether the place is too hot, but is it okay with your camera? Yeah. Otherwise, are we going in? Yes, because I think it's very hot here, so we can go in. Yeah.
So let's go in. Come on.
Defoon nañ ko daaw fekkee déwén. Defoon nañ ko daaw fekkee déwén. Defoon nañ ko daaw fekkee déwén. Tàccu leen lii. Na loxo yi daje. Tàccu leen lii. Na loxo yi daje. Xoolal, bu dara sedd na lépp yëngu.
Dina yëpp yëngu.
Ey, ñooy yëngal gësëm. Ey, ñooy yëngal gësëm. Bu dara sedd na lépp yëngu. Bu dara sedd na lépp yëngu.
Courant dafa dem.
Waaw.
Yeah.
Bu dara sedd na lépp yëngu, bu dara sedd. Bu dara sedd na lépp yëngu, bu dara sedd. Ey, tàccu leen lii. Xale yi fekke leen lii. Dama ne ñun defoon nañ ko daaw fekke déwén. Defoon nañ ko daaw fekke déwén. Defoon nañ ko daaw fekke déwén. Kon nag si yow nit si ba boo bëggee loo fekke faat ko li tax si doxal. Waaw waaw. Maa la wax loolu lépp ci Gambian Talents nag, ndax at bu nekk nañ ko def spécialement. Maa la wax loolu.
Ah, ok, bay tini manjak wunda citi dikato Yunusa Ka. Wunda bi fulenul wunda bi piye parol bina parna bi festa jaw ci festa korité yu me ba nyam parawul takal. Daten won Gambian Talent Promotion acinji Antoinette Mendy.
Waaw mbokk yi, ba léegi rek ñu ngi fii si néegi Yunus Ka rek, gis nga ko rek, ma ànd ak suma xale yi ñaaw di rek ñu ñëw rek nag pour siyaare si ko, ndewenal si ko, laaj ko naka la spenee koriteem ak naka la ooree. Xam nga poli nag ñeme luñ oor nag, waaye moom nag xam naa ne mooy loolu.
Yes, thank you to my crew for that wonderful. Oh gosh, we're having so much fun. So let's continue with the interview. So you were explaining the figure of unity to us.
Yes, figure of unity. It's a great achievement from the Gambia. This is a figure of unity depicting peace. I don't know whether this is the best because if you look at this from any point of view, you can see that this is mathematics. Sorry. This is 1, this is 2, this is 3, this is 4, this is 5, this is 6, this is 7, this is 8, this is 9, and this is 10. Basically, showing and confirming that numbers have decided universally for peace. And this is from the Gambia. Just to summarize, because it could take you hours, this is non-exhaustive, and it is subjected to varied interpretation. But because numbers have decided for Gambia, it has shown that it is showing the landmarks of the Gambia, which is 18th February 1965, which is also peace, because without independence, you cannot have peace. So that is very interesting that this is coming from the Gambia. It is showing peace and unity. It is also showing Gambia, selling Gambia, 18 February 1965. It is also showing the landmarks of Gambia, the unity that has existed during this period, because if you look at what happened in 2016, it was very, very good. It was a big good show to show the whole world that the Gambia is a very peaceful country. But this is just not coming like this. This is since 2013.
Wow.
You understand? When I was being, told a story by a colleague, Margaret Ursula Sanyang, who found me in my office very busy. And then when she came to the office, she was asking me whether she could tell me a story. Yes, I said, carry on. With my busy schedule, it's good to listen. And I listened to her, and she told me a story, telling me that there was a student that was sleeping in class, and I named the student after my son, Abdallah. And when I said, because the teacher was not happy with what he heard from Abdallah, Abdallah then put another vertical line, bisecting the 8 again, and you will have 2 threes. Then when I listened, I said to this friend of mine, I said, Abdallah did well because he was able to get a quadrant which divided the 8 into 4 portions, which is 1, 2, 3, 4 components. So these 4 components, literally he couldn't say 4, but it was good to listen to Abdallah because he was able to interpret in his own way. That's why as journalists also, you are curious. You want to know the facts. You want to know the bottom of the facts. So, and if you don't listen, if you don't have patience, then you cannot come with the right story. And if you don't give the right story, then you are not bringing peace. So to cut the story short, then from here, I was able to project my line. I'm a project manager by designation. I work for the Gambian Agency for the Management of Public Works. But when I got this, then I had automatically within 10 minutes, I extended this line and I got this 9. Then I projected here, extended this line, then I got the 7, then world peace. And with this, the year, which confirms my year of discovery, because if you add 9 and 4 is 13, 7 and 8, 6 is 13, 5 and 8 is 13, which is confirming that this was discovered in 2013.
13. Wow.
Yes. So that was the year of the discovery.
Nay leer saay, nay leer yu.
But
Moom de bëggul lëndëm, na leer waxal. Kii de bëggul lëndëm, nay leer. Moom de xamul lëndëm, nay leer. Yunusa bëggul lëndëm, waxal. Moom de xamul lëndëm.
And it was all through listening and having patience. So if we have patience and accept each other, even though we are busy, we think different, but we should allow each other to express our own view. So when that happens, then there will be peace. And through listening, I was able to come with this, and I did not calculate. It was just within 10 minutes. So in 2013, this was the case, and I went, I did my consultation, and to various people. They can confirm when they see these videos, those that have been contacted regarding this. But my achievement for this was, and the legacy that I wanted to interpret was, I was talking about peace. It was 2013. And if you count 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. If you go down, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, which is great.
Wow.
Way down the line, because I love what I got, and I thought it was something that the whole world needs, which is peace and unity, I continued with my struggle. I went to the National Center for Arts and Culture for them to know. But it's also their duty to provoke me whether I was the author of this. From 2013, 2014, 2015, they wrote and confirmed that yes, they acknowledged receipt that I was the one that created this, titled Figure of Unity and World Peace. After 2016, after the election, just after the election, that evening after the election, when the results were out, I was alone. My children, everybody is aware of this number. And they always tell me, why do you love this number? I said, because there should be peace in the whole world. And now my word, my figure is making meaning, it's giving me sense. I am seeing other dimensions. Then they asked me, what dimension have you seen? Then I said, yes, because this figure now is showing the Gambia. By then, I didn't know it was the Gambia. Then I had struggled to realize that this is the Gambia, because if you are advocating for peace and it happened to give the year of discovery, it also happened to show the country that you live in and also the story of the whole country, what transpired in the Gambia, because this is showing the landmarks of the Gambia, which is 1816.
Yeah, true.
If you look at history, Banjul was founded in 1816. Also, if you look at the landmark of the Gambia, we got independence in 1965. And also, if you look at this, everybody knows that there is 94 in our landmarks, and 94 is very clear when the Second Republic came to being, that was 94. But when I was doing this in 2013, I didn't know that there will be a peaceful change through the unity of Gambians, coming in peace to change what was there peacefully. So now, if you look at this, that this boy was asked to go and divide when he was sleeping, and when he went and bisect this eight into four quadrants. I didn't know that there will be eight parties that will form a coalition.
Bi nga jàppee ba tey ba woo.
2013.
Yow ne bi nga góomee ba tey ba woo. Yow bi nga jàppee ba tey ba woo. Nga toogee ba tey defoo. Xam nga bi nga baaxee ba tey ba woo. Hey, bëgg sa réew mu waral mu jaral la lii. Bëgg sa réew moo tax nga defee nii. Hey, bëgg sa réew moo tax nga defee nii. Xoolal gëm sa réew moo tax nga wane lii. Hey, bëgg sa réew moo tax nga defee nii. Nga baaxee ba tey ba woo.
Yunusa, Yunusa,
Wax leen baax du dem si nit. Bi nga baaxee ba tey ba woo. Yow xam nga fi nii jiin, ñu sa leen nii jiin, jiin leen ko, jiin jàmbaar, jiin bete bete.
Yunusa.
Xam nga fi nii woo, ñu sa leen nii woo, woo leen ko, woo jàmbaar, woo.
Mbasa mbasa gi taj. Yunusa, lu mu bugg a wax yëpp mënuñ ko wax fii parce que tey ndéwénal la.
Spécial.
Dañ laa invite ci studio bi wala ñu jël spécial Tambambalu, ma jël la suma soobu, lépp loo bëgg a wax rek ñu wax ko foofu noonu, parce que li nga wax am na solo lool te dafa nekk nit yi teg seen time dallu déglu li nga wax bu baax a baax.
So, waaw.
Am tey nag dañ ñëw rek pour ndéwénal, ñu ñëw nag fekk sa sanse baax na, ku la sanse?
Waaw. Ah, ku ma santeel ñu ngi ko ooyee Binta Ba. Waaw, waa Makati la.
Waaw, ñu ngi ko ooyee Binta Ba, kuy def lu baax la. Oo naa ko sax, gërëm ko si suma kanami jabar yi, wan ko ne daal sanse bi man maa gis ne daal dox na, suma jabar yi ànd nañ ci, famille bi ànd nañ ci. Waaw, ba pare li ma wane mooy lu weex, lu weex mooy jàmm.
Jàmm.
Waaw, te loolu laay advocate man. Waaw.
Yow daal jàmm la ñor.
Waaw, loolu ma Waaw, loolu.
Jàmmi réew maa la ñor. Am ma du ñëwee seet si la tamit, fekk fi sa ñaari jabar yi nga xamante ne jig nañ la lool.
Waaw.
Jàppale la.
Waaw.
Te góor goo gis rek mu success rek, am na yaa ñaari jigéen wala jigéen gu nekk ci gannaawam di ko jàppale ba nga mun a def li ngay def.
Allo.
Am ñu ñëw rek nag, ma fekk fi sa awo bi nga xamante nag moom mooy awo buri këram, yàqoo kër gi, parce que soo yàqoon kër gi yaa Yunus du indi ñaareel. Nga def ba mu baax nag, sa musóor baax na, sa robe baax na, di la wax ne déwénati.
Fekkee déwén.
Ñu ngi lay ziyaare.
Yal na Yàlla nangu siyaar.
Tey ñu ñëwoon fii seet si ki nga xamante ne mooy sa jëkkër, muy def lu am solo si réew mi, moom mi nga xam ne jàmm ko ñor, jàmmi réew maa ko ñor, muy liggéey si loolu. Lan nga am pour wax sa jëkkër?
Xanaa kontaan rek ak bég. Mu mel nii daal noonu la mel, noonu la jàppee nit ñi yëpp ci àdduna bi, noonu la jàppee njabootam ñëpp, kenn jooyu dara, ñun ñëpp benn lañ, luñ joxoñ suba ba ngoon mu dagga. Waaw, ñu ngi koy gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla yokk wér, may ko wér gu yaram ak fan bu gudda, ñun ñëpp ñu fekkee, ñu toog bañ lekk suñ njëriñu njaboot bi ñun ñëpp.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi. Ñu gis ci sa ñaareel bi tamit, ñaareel te mooy xariti jëkkëram.
Xa jëkkëram, waaw.
Waaw, ma wax ak moom rek nag, laaj ko mu sànn ñaari kàddu rek ci jëkkëram.
Waaye ma tere wax
Looy wax ci sa jëkkër?
Man moom xanaa kontaan rek.
kenn xar leen.
Waaw.
Comme
Naka nga gisee sa jëkkër?
Ah, suma jëkkër moom mooy macha Allah, moom ñàkkul iñaan.
Waaw.
Moom daal comme maanaam mun naa wax ne daal aduna bi yëpp xaritam lañ. Moom jàmbur yi sax la gën a fonk ko njabootam. Waaw, moom daal macha Allah. Xanaa di ko ñaanal rek si kaw ci kanam.
Ca kaw ca kanam.
Waaw.
Waaw, ba bëggul am ñetteel?
Ñetteel mun naa ñëw.
Ok.
Waaw. Su ñëwee palaasam lay jël.
Ah, yaa ko wax. Waaw nag, ok.
Ok, dama bëgg a pour suma gan gi wax, parce que li ñu ooyee mooy bennoo.
Waaw.
Waaw, lii wane na bennoo. Parce que moom dafa jógee réewam ba ñëw fii nekk ak ñun 2 semaine, mu ngi dëkk ak ñun. Waaw, kon nag lii bu ñëwee moom mu tobbee ko, kon dañ war a wane bennoo bi ñoo ooyee, kon mu ngi nii. Waaw.
Because
Hello, good morning, good afternoon.
Hello.
How are you?
Fine.
Welcome to the Gambia. How do you feel coming to the Gambia and staying with him and his family for 2 weeks, according to what they said?
Yeah, very, very good.
You feel happy? How was the Korite?
Yes.
I hope you had fun.
Yes, very happy and nice.
And what can you tell us about Yunusah?
Repeat, please.
What can you tell us about him? Like, how do you see him? Is he good? Will you love to come back here and spend time with him and the family?
I Yes. I in future come here and this is very nice and the family is very good.
Okay, then thank you so very much and welcome to the Gambia.
Oh, thank you.
Yunusa jox nu sunu ndewenal, Yunusa jox nu sunu saliko, Yunusa jox nu sunu waxal ñu ne Yunusa jox nu waxal ñu ne Yunusa waxal waay, waxal waay, wax leen waay, waxal waay, wax leen waay, jox nu sunu ndewenal, waxal waay, waxal waay, waxal waay. Xoolal Yunusa lu mu nar baatare moom lu mu nar, Yunusa lu mu nar, ku soxor mënu ko, ku iñaan mënu ko, kuy daw mënu ko, kuy nëbbu mënu ko. Yunusa lu mu nar, ku soxor mënu ko, ku iñaan mënu ko, ku nay mënu ko. Te Yunusa lu mu nar, kii lu mu nar, ku soxor mënu ko. Ana ñaari, ana aawo, ana ñaareel, ana aawo, ñii lu nu nar, ñii lu nu nar, ku soxor mënu ko, ñii lu nu nar, ku iñaan mënu ko. Wal ma ñaareel, wal ma aawo, wal ma ñaareel, wal ma aawo, ñii lu nu nar, Yusufa lu mu nar, tey lu mu nar. Seen ànd bi ko nar a yàq, yàlla nga dee. Seen Naa ne defoon nañ ko daaw, fekkee ko ren nag, kon foog nu baaxalal. Yunusa di la ñaanal rek, li nga joxe fi mu jógee yàlla na fa dellu lu bëri, di ñaan di fekkee at yu bëree bëri ba di ko defee nii. Yàlla yàggal la nag si kanami njaboot gi, bàyyi ak sa ñaari soxna yi te jubale. Kontaan naa nag bu baax. Merci beaucoup, bye bye.
Ñoo ngi ñibbi.
Merci beaucoup, bye bye. Merci beaucoup, bye bye.
Waaw, fii seet bi la def nañ mooy fii seet bi la.
Ñu
Te ñeneen mooy xaritam.
maa la ko amul benn wal ko daara la xoolal kër su amul ñaareel kër ga du kër. Ñaareel xarit jëkkër, ñaareel xarit jëkkër, wax leen ñaareel xarit jëkkër.
Aw baa si kaw eggaleen foofu tamit.
All right.
I have also can drink for you. Yeah.